Mi ngi doon mbokk internet di bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission seeti mbër, seet si xale, seet si ndaanaan, mu jëm ci bés bu mag muy le 19 février incha allah. Mu nekk combat boo xam ne wax naa la ñaari xale lañ, waaye ñaari xale yoo xam si nii combat déclenchement la, daan dem la, amul xalaat xalaat ñàkk. Sococim 2, ñu ngi lay nuyu.
Waaw gannaaw ñu ngi lay fay. Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur, sant sama sëriñ sëñ Moustapha, sant sëñ Abdou Borom baax, sant sëñ Galas, sant di la sant, di sant waa SBT bu baax. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, ci seet bi nga ma seeti. Waaw, di nuyu sama waa écurie bu baax. Waaw, sama waa écurie yëpp, di nuyu sama président Omar Niang Diouf, di nekk bu baax, mu ngi nii, di nuyu suñu coach Pape Diouf, di nuyu sama waa koñ yëpp, di nuyu sama gars yi, xam nga, di nuyu sama supporter yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Waaw, ma ñëpp daal maa ngi nuyu. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Xam si ñu ngi lay seetaan te miinuñu la, boo doon wax Sococim 2, lan moo ko booleeg làmb ak kan mooy Sococim 2?
Waaw, Sococim 2 benn xale rek, waaw, di góorgóorlu ci làmb quoi. Waaw, te ñu dem ba egg fii nii. Mais xam nga gars yi, xam nga li problème bi, làmb ji gars yi dañuy teggante.
Dinañ ñëw ci teggante beeg yooyu, non, dinañ ñëw ci teggante beeg yëpp. Dama bëgg ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñu la bu baax à travers SBT Média, tey ñu mu seet si la, ñu xam kan mooy Sococim 2 ak Sococim 2 lan moo ko boole ak làmb.
Waaw, Sococim moom mooy loolu ba moom. Waaw, benn ndaw laa rek, benn xale nekkoon ci oto yi nag, ci oto yi laa newoon quoi. Dem ba benn instant, sama benn gaan bi naan ndiw, benn waay naan ndiw moom mu dugal ci làmb, yóbbu ma écrit ñoom lébu gi. Yow lébu laa njëkkoon la, fa la njëkk a soxe ko, jógee fu ma jaar fa bëri de rampe, dem jógee fa dem fële Bul Faale, jaar naa Bul Faale tamit, xam nga. Bu ma jógee ci laa dem écrit Balla Gaye. Waaw, écrit Balla Gaye nag si laa commencé nag dugg si arène bi, commencé bëre affaire yooyu, xam nga, dem fa nag, xam nga, dem benn instant affaire yooyu, yaa ngi dégg. Léegi ci laa ñëwee après, gars yi ne ma, sama gars yi ne ma da nga jugal écurie Balla Gaye, parce que écurie Balla Gaye moom da lay tàddal, gars yi dañuy toog lu yàgg du la jox combat, bu ñu jël amee combat di ko jox seen i mbokk ak yooyu noonu, xam nga, yaa ngi dégg. Après si la ma Yàlla boole ak Amar Diouf nag, nit bu baax bi laay walaay, andi ma écurie. Waaw, ci laa ñëwee nag bëri nag écurie ba ma commencé bëri si lañ ma ràññee nag, écurie Amar Diouf ci la ma ràññee, ma ñëw am fa combat, Yàlla may ma ndam. Day fa
Loolu arène bi la, arène bi la, ci mbapat bi laa bëgg ñu taxaw. Fan ak fan nga mbapat?
Waaw, mbapat moom dem naa, mbapat naa ngaay ay géerow, fu ne dem naa fa, jël naa fa géerow moom, jël naa fa xar ngaay, fu ne jël naa fa ay saaku ceeb ak lu ne. Ngaay moom wax dëgg Yàlla, ngaay laa mbapatee nag, sama dëkk, waaw.
Fan nga njëkk a tekkee ngemb? Te ngéej wala?
Ngaay mexe, waaw, ngaay la tax waaw.
Yaakaar loon loolu.
Ngaay man ak Amadou Bul Fall yàgg na de, Amadou, waaw, bëri woon nañu stade ngaay ba ma daan ko, waaw, mais mbapat la woon quoi.
Combat nommé.
Waaw, combat nommé loon, waaw.
Tey si mbapat ay ñaata combat nommé nga def?
Ii, mais bëri na de, mënu ma ko compter bàyyi.
Non, parce que avant ma ñëw fi dama ne Sococim laa ñu ne ma borom drapeau yi, ma bëgg xam drapeau yi foo ko jëlee, drapeau yi foo jëlee drapeau yi.
Mënu ma compter drapeau yi, daa bëri, bilaay walaay.
Fan nga jëlee drapeau yi? Parce que amoon naa sama benn copain grand Omar, xam na ko, kooku dafa amoon copain tailleur, chaque 2 jours mu wut kiyam nu mu tuddee tiseem, ñu ñawal ko, takkal ko bant, mu bind ci. Non, est-ce que amoon copain tailleur wala nga nekk tailleur?
Am na copain tailleur, man maay tailleur bi, mais duñ def loolu.
Est-ce que kon yaa ko ñawal bant, yaa ko ñawal?
Non, ñun duñ def loolu noonu, duñ def loolu.
Non, damaa bëgg nga wax gars yi foo jëlee drapeau yi, drapeau yi.
Non, drapeau yi fu ko jëlee mënu ma la wax moom, wax dëgg Yàlla daa bëri, mënu ma la ko wax, wax dëgg Yàlla, bilaay walaay.
Mais tey boo ko doon xayma si combat nommé yi, toll na si ay ñaata? Ay 20, ay 30?
Ëpp na ko, bilaay walaay, ëpp na ko, bilaay. Saa dañu yàgg a rampe ci làmb de, bilaay walaay. Xam nga rek, c'est que xam nga làmb ji moo bëri ay, xam nga, teggeen tey yooyu noonu, mais heure bu la fekk xoolal, bilaay, mooy laal gars yi, laaj gars yi mag yi.
Léegi si mbapat, koo xam ne daan nga ko, ko làmb xam bàyyi ko xel actuellement nii, wala koo xam ne yow bëri ngeen mu daan la, làmb di ko bàyyi xel actuellement nii ci mbapat?
Si mbapat instant nii, mais ñi ma daan moom, kooku moom instant yi bàyyi na làmb, bàyyi na de, new na ci làmb ji, mais newul ci léegi ceg junior, waaw. Bëri na gars yi loolu mooy lim, xam nga gars yi léegi dañoo bëri na.
Ku la fi daan ci koo xam ne làmb bàyyi na ko xel actuellement nii?
Ci mbapat instant yi nii man daal bàyyituma ci xel quoi, billaay, affaire bi bàyyi ma ci xel waaw, gars yi daal, xam nga la mbapat moom, xam nga ñi nga daan bëreel léegi da ngeen gëj a gis mbëri la ngeen gëj a gis, da ngay dem ba fàtte seen tur, ñi ma bëri moo bëri, moo tax saa ma dama rampe de, barki Seydina Muhammad, dama rampe, billaay walaay.
Ñaata yoon nga daanu si mbapat?
Mbapat moo ay trois fois rek, waaw.
Mais ñett ñi la daan am xam nga leen nag, wax dëgg Yàlla. Non, ñett ñi la daan moom def victoire moom mën nga ko bay jàpp, mais ñi la daan loolu doo ko fàtte.
Waaw, noonu rek gars yi.
Non, dama ne ñi la daan doo ko fàtte, mën ngaa fàtte victoire moom, mën naa bëri ba nga fàtte ko, mais gis nga ñi la, non d'accord, mais ñi la daan yee, ku ma daan kay moom du ma la fàtte moom.
Waaw, loolu la, da ngay bëgg a fay, mais ñooñu dañ bàyyi làmb.
Non, ñi ma naan daa bëri, non, ñi ma.
Non, bu yàq émission waaye.
Mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission seeti mbër. Ñu seet ki nga xam si moom mooy Sococim, mais xam nga ñi nga xam ne dañuy seetaan, ñoom dañu bëgg a xam mbër mi mooy kan ak fan la débuté, fan la jaar. Moo tax yooyu mënuñ cee ñàkk, mënuñ ko ñàkk waxtaane. Ah, mënu ma ñëw Tëngéej nag te nuyuma kenn, mooy ki nga wax muy grand Omar, président écurie Daaru Gëm Sa Bopp, nekk nit ku baax, macha Allah. Bokk na si ñi nga xam ne si tey ñoom njëkk indi Tëngéej, macha Allah. Booba léegi nag, macha Allah, dara ñaaw si. Di ko nuyu bu baax, di ñaan suñu borom def mu àggale ak jàmm. Léegi nag comme demee na noonu, léegi nañ ñëw ci mbàccam gerte mi. Sa premier combat arène yaa kan la?
Sama premier combat maag Puissance la woon. Puissance bi tay si nga. Waaw, dama daan, dama ñàkk quoi. Waaw, ma ñàkk, waaw.
Première sortie ñàkk.
Waaw.
Sa deuxième sortie?
Sama deuxième sortie boobu maa ngi ko bëree fële Sat Ngaye, maag Tek Junior. Waaw, dama ko daan, waaw.
Sa troisième combat?
Man ak Forus boobu bi ngi nekk Kel, boo rombee boo génnee Ngaye Kel, waaw, Forus maa ko daan, waaw.
Sa quatrième combat?
Sama dernière sortie man ak kii Alassane bu Fass. Alassane Fass. Waaw, moo la daan. Benn def rek la am ci làmb ji. Waaw, am naa trois victoires, benn défaite.
Trois victoires, benn défaite. La moo tax ak taay bi nga am nii sa yoonu làmb tardé, la moo tax?
Waaw, mais tegante bi la, gars yi dañuy moytu.
Gars yi moytu wala gars yi ñooy?
Man dama moytu, billaay wallaay. Gars yi ñooy tege. Ba ma ko daanee ba léegi gars yi dañoo ragal. Sagu Fass ponkal la, moom mu sut géant. Billaay, kii mën na ma seede, Omar Diouf. Barki Yàlla. Gars yi ko jox sama avance ñu daw luñ bëgg.
Waaye yaay delloo avance bi parce que yow déggoon naa, non, déggoon naa sa combat ak Doudou Sané ci comme yàqu.
Doudou Sané, non, si gars yi la yàqoo. Yàqoo si man de, si gars yi la yàqoo.
Doudou Sané moom il est gumba la yor moom. Xam nga jaaj ak joor moom avance boo ko jox moom ci kooku la yàqu, mais du yàqu.
Non, kooku du ma morom, du ma ak moom sax, billaay walaay. Yàquwul si man, si gars yi la yàqoo.
Trois combats nga def. Ah, trois combats nga def, am deux victoires, benn défaite. Ah, trois victoires, benn défaite, quatre combats. Moom mu def deux combats, deux victoires.
Ah, mais Doudou Sané moom ci mbopp la ne, gars yi xamuñu ko, kenn xamu ko. Man xaw ma sax Doudou Sané, xaw ma ko woon sax, billaay walaay.
D'accord, mais fi mu ne nii moom, fi mu ne nii xam nga jox nañ ko tàkkusaan gu mag, grand combat, mu ñëw confirmé daan Rhinocéros, jël ba amul benn werante. Premier combat ma dafa dóor mu daan.
Non, moom bëgguma di wax si kooku, man kooku bërëma ak moom instant yi, wax ma si daj dépp laa. Non, non.
Mais c'est-à-dire damaa bëgg ñu jàpp ko, non, waaw, d'accord, mais damaa bëggoon a xam combat bi su comme yàqoo rek, parce que li ngay wax naan gars yi dañ may daw affaire yooyu noonu, ma bëgg ñu xam ñu combat bi yaa ruux wala staff bi ñoo xool ne waa ji arrangé.
Yow Doudou Sané koy ruuxee yow, man tëggee laa dëgg de. Waaw, nga naan ay nii. Man alab lébu, man alab lébu, man ma ruux de, alab lébu laa, nga naan ruux. Yaa da nga xamee ruux ñun. Si gars yi la yàqoo, seen staff la yàqoo, mais yàqool si ñun.
Mais la moo tax nga naqarewul te adversaire?
Ah, man de moo ma jaaxal, gars yi teggee moo ma jaaxal. Instant yi poids bi noonu daw te wàññi naa poids instant yi, xanaa dañ ma ñeme nag. Waaw.
Est-ce que loolu wóor na?
Ah, ba ñu ah, bañ def lool bu ñu am combat. Sinon du ma am combat.
Loolu la ñu wax de, te gars yi fi ne nii buñ la jekkoo dañ lay gars yi ñoom combat bu ñu ñëw lépp la ñu andi. Moom kay damay yokk cere doon la ñuy wax, mais du ma wàññi dara.
En tout cas daal fa mu wàññi poids bu mën a bëre gars yi, sinon gars yi du la jël. Billaahi. Sa waay nag dama ko ñaan Yàlla nag, xoolal Yàlla na ko Yàlla may wér ba mu jël combat bi nag. Combat bi nee ko mu jël ko te Yàlla tax. Waaye yi may bëre nii.
Combat bi kay jël na ko, combat bi taxaw tax ma ñëw fi di.
Ah, kon Kon nag sant naa ko, gërëm naa ko.
19 la di, le 19 la.
Mais nag kon daal Yàlla maa koy ñaanal suñu borom defal ko wér, defal ko tan ba jour combat bi daal laa koy ñaanal. Nga xam ne nag am na combat de, lamb la am de. Amul adversaire bu cuune de, lamb la am.
Sa adversaire nu mu tudd? Sa adversaire nu mu tudd?
Hamza, Hamza yow laay waxal, combat nga am nag, lu leer laa la wax. Hamza, combat nga am, lu leer laa la wax nag. Bu yaakaar ne combat ndaba ndaba yi nga am de, ba bés ba di nga ci xam dara, voilà.
Da ngay xeex wala da ngay bëri?
Lépp la ñuy def, préparé nañ lépp. Lépp la ñuy pare. Tout.
Dama ne ko damay dem jëli Sococim ba pare doog laa jël si. Mu ne boo demee yóbbante ko, nee ko ndax ñeme naa taxaw dëggal boppam samp jaaga xeex ak man.
Non, wax ji yàqu la. Pour man ni. Non, waroon nar ci doo, waroon nar ci góoxum soow pour man ni. Non, loolu wax ji yàqu la grand yow it nag. Loolu wax ji yàqu la sa waay. Taxam ñeme naa dëggal boobu, loolu ma la koy wax. Ba bés ba incha Allah.
Tontu ko si kay.
Amul may wax ak moom ba jour ba lay wax ak moom.
Amul wax ak moom fi ne nii ci wax ngeen toll, tollu ngeen ci jëf. Fi ne nii ci wax lan toll, wax. Parce que wax moo tax ma ñëw fi de.
Saay.
Waaw.
En tout cas daal moom.
Waaw.
Du ma xeex, du ma bëre. Bàyyi ba jour ba rek incha Allah dina ci xam dara.
Nee na ma yéen ñaar, ma wax ko mu ne ma combat bi ku gën a daj coono ci combat bi, ah, ku gën a nekk xale, ku dàq bëre, ku dàq xeex, Yàlla na Yàlla may ndam. Looy tontu ci loolu?
Kon nag ndam man la ko Yàlla jox incha Allah, amin. Man la ko Yàlla, man la ko suñu borom jox. Loolu moo wax noonu. Loolu moo nekk ci man nag.
Yaa nga nekk xale.
Yàgg na, barki Yàlla.
Yaa dàq bëre.
Fuuf.
Yaa dàq xeex.
Te dina ko ñu xam dara, déggoo ma xanaa.
Léegi kan moo gën a sonn ci làmb nee na yéen ñaar, ku gën a sonn ci làmb Yàlla may ko.
En tout cas daal moom.
Waaw.
Du jour ba dina xam ne sa waay xoolal lii ma Amul adversaire como. Fa laa yam daal, man du ma si sori, du ma sori ci wax ji. Sama xam nga ay wax laa mënewul. Jëf laa gën a mën ko wax. Waaw, wax ju bëri moom mënu ma ko, wax dëgg Yàlla. Déedéet, wax ju bëri mënu ma ko, jëf laa gën a mën de, billaay walaay. Sama gars yi xam ne mën nañu ma seet lool.
Seen combat yéen ñaar nu mu tudd, ndax seen baraada mën na ci am?
Mu ne?
Yéen ñaar arbitre bi sifflé ngeen teg baraada, yéen ñaar Leewtoo jëm ëllëg.
Non, man moom du ma liggéey noonu, wax dëgg Yàlla. Sama gars yi man xam nañ loolu. Man moom dama lay libéré moom mu jeex. Arbitre bi sifflé maa ngi ci kawam. Lu leer laa la wax.
Koy def tamit ñaara koy def de.
Même bu défendre sama fekk ko fa. Déggoo ma de. Man du ma waxantu sa waay. Billaahi dama waxantu.
Na ñëw bëri si ñu bëri rek.
Dama waxantu.
Bu arbitre bi sifflé mu taxaw xaaral looy def? Mu taxaw ne tekk.
Loolu teg ma fekk ko fa. Bët garde bi xeex ak moom. Déggoo ma de.
Nee na moom du mbër mu ñu song de.
Waaw, baax na ba bés ba rek incha Allah. Wax ji jaru ko. Ñëw na pare. Jour si mooy 19 xam nga 20. Ñëw na pare, Yàlla baax na. Le jour ba rek nañ ci xam dara.
Ci côté préparation tax ku wax làmb wax musculation sur le plan physique, parce que làmb des fois nga bëree jàpp ne 2 minutes, une minute làmb jeex, combat bi ngeen dem ba mi-temps ñëwaat, sur le plan physique.
Li ñu instant moom ñu ngi liggéey li war a liggéey. Waaw, bu ñu xëyee nañ def lu ñu war a def yëpp, ñu ngi liggéey daal, bàyyiwuñ dara. Combat bi daal lu lépp lu laaj ñu ngi koy def. Maa ngi liggéey physiquement, ngi def lépp. Lépp lu mu laaj maa ngi koy def daal.
Seen nañ combat bi ngeen xeex dóor mu daanoo.
Waaw, lépp mën naa ne kay. Ça dépend rek. Waaw, lépp mën na ne. Waaw, lépp mën na ne.
Loo ko yóbbante?
Waaw nag.
Dama bëgg xool ko yóbbante ko.
Waaw, li ma ko yóbbante daal mooy ma koy ñaanal Yàlla defal ko wér ba jour combat bi. Ah, Yàlla defal ñu ndam, loolu rek laa la ko yóbbante moom, incha Allah, loolu laa koy wax.
SBT Média la seen émission seeti mbër, ñu seet ki nga xam si ni moom mooy Sococim 2, bokk si xale yi nga xam si ni gox bi mu dëkk dañ koy bàyyi xel, macha Allah. Bu jógee ñu jóg topp si ginnaaw, ah danañ ci ñëw di bu ñu jógee ñoom ñu topp si ginnaaw, macha Allah. Di wax ne la may wax chaque jour, làmb du ak maas dabante la, mais nañ bàyyi moytonte bi te xam ne ñoom ñoo mayante xaalis, kenn ku nekk yaa sa trésor morom. Ah di nuyu nag kenn si man muy Boubacar Niang Ama Events, di nuyu Konaté ak équipe bi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp, macha Allah. Ndax xale yu mel nii wax dëgg Yàlla war nañ leen di tëgg. Ah ci tëgg bi ñu leen tëgg nag vraiment le 19 la février incha Allahu taala, stade Iba Mar Diop. Mu nekk lamb joo xam ne wax naa lamb amateur la, ndax grand combat bi Petit Kona ak ki nga xam si nii moom mooy Fadam Junior, yaakaar naa loolu rek combat bi rek spécial bi rek doyoon na grand combat diggante Sococim ak ki nga xam si ne nii moom mooy Xamsa. Yaakaar naa bu ñu ne woon amateur yi ñëw leen mooy grand combat bi rek ñu ñëw, rawatina Fadam Junior ak ki nga xam ne moom mooy Petit Kona. Mais ñu ñëw ci promoteur bi, ban message nga koy lancé?
Waaw, ñaa moom vraiment ni ku baax la. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Sama toog naa lu yàgg aw ma combat, wax dëgg Yàlla. Waaw, tey mu dem xam nga ba tëggal ma combat, kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Ñaan nag lamb Yàlla na réussir ni nga ko bëggee. Waaw, Yàlla na réussir total comme ni nga ko bëggee. Maa ngi koy ñaan loolu, waaw.
War a waree fii jóg te ku wax Iba Mar wax mobilisation, wax ay car autorité yi.
Waaw, autorité yi, waaw, ñu ngi seet autorité yi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi si autorité yi, ñu ngi leen seet. Ku si mel ni Ndiaga Ndiaye, bëgg nañu mu jàppale ñu. Baye Jën Sembène, bëgg naa tam mu jàppale ma. Aliou Mar, waaw, ñu ngi leen woo si affaire bi daal, si combat bi, ñu ñëw jàpp si. Waaw, maa ngi woo gars yëpp daal, autorité yëpp woo naa leen daal, ñëw jàpp si, wax dëgg Yàlla. Ñëpp maa ngi woon ñëw jàpp si, incha Allah.
Club bi fu ñu toll si mobilisation?
Waaw, ñu ngi si instant yi, gars yi moom pare nañ moom. Gars yi ñu ngi si lépp, ticket yi avancé na, lépp avancé na, macha Allah. Waaw, gars yi daal ñu ngi koy waajal quoi, incha Allah, waaw.
Bés bu déggee fi ne ni suur si ngay xaar.
Jour rek ma libéré gars yi.
Teel a ñëw.
Non, déggoo ma xanaa. Bal ba jour bi rek, yow yaa ngi fa. Di nga gis. Waaye ba jour bi rek incha Allah di nga gis fecc bu bees, tous bu bees. Non, tous bu bees tàq la ñuy génne. Billaay walaay.
Fàtte woon naa sax yóbbante, beneen yóbbante bi ma yóbbante woon dama ko fàtte woon, mais comme yaa wax fecc, non yaa wax fecc ba rek ma xam si. Nee na nga teel a bu ma la seetsee nga teel a sant say nit ñi nga xam ñoom ñoo la jàppale ci combat bi. Ndax après combat bi moom mooy toog plateau, yow doo toog. Te nee lamb ji wax ak fecc nga ci am, teel koo def. Nee leen teel la ñëw fecc li ngay fecc, wax li ngay wax, teel a sant ñi nga xam si tey ñoo lay jàppale.
Kooku daa baax rek, waxi mbër lay wax rek. Daa baax rek, mais ba jour ba rek incha Allah. Ba jour ba rek, man amul may wax ak moom. Man du ma wax ci combat bi. Jëf laa gën a mën, ba jour ba rek incha Allah dina ci xam dara. Waaw, dina xam kuy Sococim nag, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñu ngi feggoo ak koo xam si ni kenn la ci Sococim, ah sunu càmmoñ, ñu ngi lay Matar, ñu ngi lay ziare.
Waaw, doole ziar bu baax. Waaw, ku baax yow, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu sa teewaay fii. Gis nañ taxawaay bi. Waaw, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal grand Omar. Grand Omar nit ku baax la. Waaw, wax dëgg Yàlla moom dafa nekk nit koo xam ne nii ba mu ànd ak ñun ba léegi, maanaam daf ñu won ngor, daf ñu won ngor, te loolu moo tax ñu jàpp ko. Gis nañ ni muy taxawee Sococim, te Sococim suñu rakk ju baax la. Bi ñuy ànd ak moom ci mbapat la ñuy ànd ak moom.
Boo gisee tey jii nii ngay expliquer mu ne moom mënewul wax, mooy fi mu jaar moo bëri. Man dama fekkee carrière am commencement ba fin, parce que ñun ñi dañ doon takk ay ngemb. Ñun ñoo tax moom mu gën a dugg sax si làmb si yu bëri. Fu ne ànd nañoo ak moom. Dafa tarbiwu làmb. Kuy contact ak Elton, di contact ak ay Balla Gaye, doon contact ak ay Sococim numéro 2, yow làmb jaaxalu la. Gars yi fii moytuwante bi la ñu war a bàyyi. Moom dafa am yar, am teggin. Xam nga yar maanaam boo ko amee dañ naan sa mbër, xam nga fi may waxee, fekk yar la, mais affaire bi si biir géew gi la. Parce que moom li mu war a def moom xam na ko, te xam na li nekk ci ginnaawam.
Seen diggante yaa xam fan ngeen toll ci wàccaay?
Waaw, ñun fi mu toll nii, ñun li nga xam sa ñun li ñu koy wax mooy maanaam ñun fi ñu toll nii, ñun entraînement la ñu sant, entraînement di làqatu nekk suñu ruq. Parce que li ngay liggéey yow doo ko wax sa adversaire, parce que lii xam nga la day jàll, média la, day dem.
Nee na yéen supporters yi, yéen a ko yab, yéen a ko yab moom xam sa, mais seen maanaam seen mbër muy Sococim moom yabu ko.
Waaw, loolu c'est que xam nga waxi mbër saay su ne, waxi mbër saay su ne moom day jéem a dalal maanaam xelu supporter am. Mais ñun ki ñu àndal, ñun xam nañ ne ñun, xam nga li ma la wax, am na loo xam ne ñun ñoo ko moom ci moom. Mooy ñun ànd bi ñuy ànd ak moom ak mobiliser bi ñuy mobiliser wu, xam nga la wax, di déranger nit ñi, xam nga fi may waxee, parce que làmb moo demee noonu. Moom li mu ñu mën a fayee rek mooy jour ba, xam nga fi may waxee, mu ñëw wone fulla ak fayda, te ñun loolu lañ xam ci moom, loolu lañ gëm ci moom ak yar. Waaw, maanaam du ko dépassé, mais dina ko won yar ak teggin, te bu jour ba jotee, xam nga la, dina ñëw def fulla ak fayda, libéré ñu.
Combat bi nekk combat déclenchement, moom mu naqare wutal adversaire, mu nekk jour boo xam ne ñoom ñaar ñëpp kenn wur cee juum.
Waaw, parce que xam nga bu fekkee ne yow tey jii nii yow dañu lay utal combat mu jafe, yow nga am combat bu mel nii, loolu mooy maanaam da nga koy exploité. Parce que ñun, xam nga li ma la wax, ñun yàgg, waaw, ñun yàgg nañ fee nekk, xam nga fi may waxee, bëgg combat yu mel nii, xam nga la wax, mënuñu ko am, parce que xam nga la wax, koo utal combat dañuy dem ba 3 jours sax mu yàqu. Mais kon combat bi nii, xam nga la wax, sawaay ba kenam la ciy teg, parce que xam na combat bi fi mu ko jëmee. Ñun grand combat la ñu war di bëre, parce que sawaay bu dul dara, xam nga la, yaram may na ko loolu, yaa ngi dégg la, ah, mobilisation ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal may na ko loolu noonu. Parce que gis ko mu nekk xale nii rek, mais ñëpp la jox cër, ba pare tamit ñëpp la respecté. Fii amul ak kenn xaar ma Yàlla, boo yeeg ñëpp ku nekk dala respecté te Yàlla rek tax. Waaw, ñun ànd bi ñuy ànd ak moom, looloo gën a tax ñun ñu sawar ci moom. Lu mu nekk dañ ciy nekk ak moom, ànd ñoo ak moom ngir ay làmb nag, dafa jiitu làmb nag. Waaw, te noonu la ñuy continuer ak moom ba ñuy dugg ci biir suuf. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy, moom muy yar gi nga xam ne nii maanaam won na ko ay waajuram ak yar gi nga xam ne nii won na ko doomu aadama yi. Mais grand Omar moom, ah, mention spéciale, parce que moom da ciy daj ay coono, da ciy dégg lu ne, parce que boo jiitee écurie lu nekk ngay dégg. Mais moom xam nga la dafa nekk nit koo xam ne nii maanaam nit ku baax la, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, kontaan nañ ci yéen bu baax nag, ca kaw ca kanam, jërëjëf.
Mi ngi noonu SBT Média la, ñu ngi ak ki nga xam si ni moom mooy président Omar, nga xam si ni mooy président écurie Daaru Gëm Sa Bopp. Président, dégg nga waxtaan fi mu toll, nga yor xale boo xam si ni nii xuta wutal adversaire, tey mu jëm si combat capital, combat boo xam si ni combat déclenchement la digganteem ak Xamsa, mu nekk lamb joo xam ne daan dem la. Fan ngeen toll ci préparation?
Waaw Mass, ñu ngi lay nuyu, waa SBT yëpp ñu ngi leen di nuyu vraiment, di rafetlu seen liggéey, di wax rek ñun waa écurie Daaru Gëm Sa Bopp, yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ñu ci bés, xam nañ ñu ci bés. Di wax Sococim 2 suma écurie la ne, muy écurie Daaru Gëm Sa Bopp bi nga xam ne tey ñi ngi nuyu waa écurie bi yëpp, ba ci entraîneur bi Pape Diouf, di nuyu mbër yëpp, di nuyu itam encadrement bi yëpp. Di wax ñun sunu préparation bi nga xam ne tey jii moom la ñuy pare le 19 février, muy sunu mbër, lépp loo xam ne tey jii war nañ ko préparer prêt, ñi ngi ci. Xam nga ñi ngi si contact yi, ñi ngi si lépp. Bon, Sococim nag ñëpp xam nañ ni moom combat am du dellu gannaaw. Loolu moom combat bi mu mujjee bëre presque boo gisoon mu xaw a yàgg sax si adversaire am la. Waaw, mais ñëpp xam nañ ni Sococim combat am du yàgg. Hamza nag li ma koy wax, na dëggal boppam, na dëggal boppam, mu taxaw tax xam ni adversaire bi mu am du dellu gannaaw. Waaw, bu indee xeex préparé nañ xeex bi, boo ndee bëre préparé nañ bëre bi. Kon ñun lépp loo xam ne tey ji làmb ji laaj na ko rek ñu ngi koy def parce que.
Combat bi gaaw wala mu yéex ñoom ñaar?
Non, combat bi day gaaw parce que Hamza bu dëgëree boppam combat bi du yàgg, ndax lépp lu mu indi rek préparé nañ ko. Bu fekkee bëre la indi nañ ko daan ci bëre, bu dee xeex la indi ñu daan ko ci xeex, dañ ko dóor mu daanu. Loolu moom lu ma leer la. Waaw, ndax ki ma mbër mi may indi xam naa ban genre la. Waaw, ndax xam naa aussi préparation bi ñu ko préparé la kattanu suñu borom.
Mu ngi noonu, mooy président Omar Diouf, waaye ñu ngi si ki nga xam si ni moom moo yor li nga xam moom mooy fan club bi, je pense, mooy diggante ki nga xam si ni mooy Sococim ak ki nga xam ne moom mooy Hamza. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ci préparation bi ak mobilisation.
Waaw, ñu ngi si te boo xool pare nañ bu yàgg quoi. Te xam nga sawaay waroon na dépasse fii bu yàgg, mais làmb moo tëradi quoi. Waaw, te xam nga rek li ñuy wax jaam ak pexeem, Yàlla dogalam. Waaw, sawaay daal mu ngi fi, borom baax la vraiment, ñooy ànd guddi bëccëg, suba ngoon, mais ñun daal ñu ngi si ginnaawam quoi. Waaw, te gars yi nañ bàyyi moytu bi, ñu pare nañ bu yàgg waaw.
Lamb ji dañ ciy nemmeeku ay violence ak yu mel noonu. Ban message ngay lancé ci ñaari camp yëpp, ñaari camp supporter yëpp, ci côté fair play?
Non, ñun moom ku ñu xam-xam ne ñoom non violence, non à la violence la ñuy doxee quoi. Waaw, te bi ñu xamee bi sawaay bu mu duggee si làmb ba tey, mosuñu dem stade ñu ne lii la. Xam nga sawaay dañuy dem stade ñu mobiliser, sa ñu yëngal si kaw, sawaay yëngal si suuf. Waaw, te ñoom tamit ñu ngi leen di woo si loolu quoi. Jàmm ak salaam la ñuy woote. Waaw, te boobu loolu moo ñuy kii, loolu mooy doxal société bi quoi. Waaw, sawaay moom li ñuy wax rek, ñun ñu ngi si ginnaawam te wóolu nañ ko quoi. Waaw, làmb moo tëradi, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla quoi. Waaw, te waaye sawaay moom xam nañ bu baax ay qualité am quoi. Xam nga làmb moo tëradi quoi, mais li ñuy wax rek, ñu ngi woote non à la violence. Waaw, di woo waa Rufisque 2 yëpp, xam nga, di woo waa Sant Yàlla, Légales, Légal 2, xam nga, Asalem. Waaw, di woo ASC yëpp, gars yi ñëw jàpp si le 19, xam nga, ñu yëngal si kaw, sa waay yëngal si suuf quoi. Waaw, incha Allah rabbi.
Ñu ngi si cëppaandaw li, waaye li du si nag li xëju si cin li, li si cin li ku ko jël coo topp la. Bu ko defee mbër, ñu ngi si dañu kaat. Dégg nga li gars yi wax, ñan ngay woo ak lan ngay tàggatoo ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan à travers SBT Média?
Waaw, maa ngi woo ñëpp si combat bi daal, di woo waa sama waa koñ fii nii, maa ngi di woo, wax dëgg Yàlla, waa Sant Yàlla. Ma dama bëri ay quartier quoi, wax dëgg Yàlla. Di woo Sant Yàlla, Régles, maa ngi di woo, waaw, di woo waa Tako, waa Asalam, waaw, di woo sama sëriñ yi, waaw, sëñ ñi jàpp ay sëñ Naas, ku si mel ne sëñ Naas Cuun, maa ngi koy woo, sëñ Talla, dañ jàpp si combat bi. Bëgg naa ñu jàpp si combat bi daal, parce que le 19 moom dama bëgg a tracé waay dem sama yoon. Waruñu téye quoi, kii nii adversaire waruñu téye. Di woo ñëpp daal, xam nga, di woo sama supporter ñëpp, waaw, ay moom sa réew, ay sa moom sa réew, ay sa déggoo, xam nga, ay siraati ak bii sama koñ bi fii, koñ bi fii, waaw, mos non, waaw, mos dalifa, maa ñëpp maa ngi woo. Waaw, woo naa ñëpp, waaw, ñëpp laa woo daal, woo naa ñëpp si combat bi daal, waaw. Waaw, kii amul may wax ak moom, amul ma wax rek, amul may wax ak moom daal ba jour combat bi daal, incha Allah, ba 19 daal laa koy 19 daal, incha Allah, Yàlla may ñu ndam quoi. Amul may wax ak moom instant yi, du ma wax si combat bi daan man daal na combat bi ñëw, jour combat bi ma jëf dem sama yoon loolu. Amul may wax ak moom, kii amul may wax ak moom, bilaay walaay, waaw.
SBT Média la, wax naa leen ne événement moom avant la, pendant, après, incha Allahu taala. Ñëw nañ fi, dinañ dem stade, incha Allah, wan leen li nga xam si ni moo fa xew. Waaye bu làmb ji jeexit, incha Allahu taala, dinañ ñëwaat fii seet si ko, waaye dinañ demaat fële nga xam si nii moom mooy xam saa seeti ko, waxtaanaat ak moom, parce que événement avant la, pendant, après, moo xam victoire, moo xam nul, moo xam défaite, wala li nga xam ne moom mooy sans verdict. Te loi sport 4 yooyu rek la, saa yu tàkkusaan amee benn dina si am. Looy wax chaque jour, ngeen bëri ko si fair play, que le meilleur gagne. Boubacar Niang Ama Events di leen jaajëfal bu baax ak équipe bi mu àndal yëpp, ñoom Konaté, di jaajëfalaat bu baax a baax grand Omar Diouf, suma grand. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Ok, am problème.